Muy aji far ji bàkkaar te mooy Muhammadu Rasulullahi. Loolee nag sëñ Moussa Ka werakaanam wa nett dina ko wax ne soo xalamee yaari guddi yu Ndakaaru ba dégg wax jëmbër ma wax nga waaru. Isaa sakartu salikal mabita wa salikal amira wa sabuuta taarat ilal jihaadi bil armaa'i nafsi walakin sabba anil maahi. Te néeg boobee sëriñ bi ci boppam nettali na ay taalibeem yu bari yu fa xew, ndax da ngay dégg ñu ne nee na keroog gis na fa sunu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Dégg nga mu ne nee na keroog gis na rasulullahi mu déy ko lol diisu ko xam billahi. Jibrilu, Mikailu, kasaaka Asrafilu, Asrailu ñëw nañ fa ngir bëgg a alak nasaraani ci xeeti algare maan niiraani. Kon yooyu yëpp bokk na ca ya fa xew. Moom ci boppam nag bi mu àggee tàbbi ca néega, la mu jëkk a def mooy kàbbar, jàng saaru Baqara ak saaru Ali Imran. Saaru Baqara ak saaru Ali Imran mooy ñaari saar yi gën a gudd daanaka mën naa ne ci alquran. Waaye saaru Baqara woowu yi dafa wundu yu yéeme yéeme ci tukki bi, ndax guddi googu gi nga xamee ne moom la fanaan ci Kaajal Jóob di le 19 septembre, jàng saaru Baqara ak saaru Imran ci néeg boobu yi ñu ko tëj, dafa am yu bari yu ci mën a daje. Mooy ndax Baqara boobu yi di mi ataani wa xamsin wa samaanoona mooy limu nattu yi nga xamee ne nattu nañ ko sëriñ bi. Kon am na lu mu doon symboliser ci bi muy jàng saaru Baqara ci natt yooyu. Natt yooyu yi nag di 275 yooyu yëpp dafa wàccandoo ci kawam ci genn guddi goog yi. Bu ko defee waaye terewut mu dundal ko ci alquran ak tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax ñaari bayit yooyu yi ñuy wax bopp xasida la goo xamee ne daf ca doon tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye nee na ba mu tàmbalee di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mboolem metti mbaa tiis bu nekkoon ci aw yaramam dañ koo seppi ni dégg gu ñuy sekki ku ko jam ku mu jam. Néeg boobee nag noonu yi nga dégg ñu ne nee na keroog gis na fa sun maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Nee na keroog gis na rasulullahi mu déy ko lal deesu ko xam billahi. Nee ñu keroog ba nga xamee ne nekk na ca néeg boobee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekk na ko fa, nettali ko xaalu sayidina Amsa sayidi suhadaa yi. Sayidina Amsa sayidi suhadaa yi nag bàyyi taxub yonent bi alayhi salaatu wasalaam la woon. Sayidina Amsa moom mi ngi daanu ci xareb Uhud. Keroog bi nga xamee ne yéefar yi daje nañoo jullit yi ci Uhud, ci la Hind ibn Utba digal jaamam bu tudd Waasi yi ne ko boo reyee Amsa ma goreel ko. Ba Waasi yi dëbb ko ab xeej ca dënn ba, ca la daanu. Keroog ba mu daanu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa giñ ne ba Hind ibn Utba def ay jëf yu ñaaw ca Seydina Amsa, te mooy xuuf tuñ ya ak nopp ya ak bakkan ba ak ya nekk ca moom yëpp, def ko ay Jaara ak i lam. Loola lu tiis lu la woon te diisoon ci yonent bi ba mu wax ne suma ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne su ma leen jàppee benn buñ ma rayal danaa ko fayu 100. Loolee ba mu ko waxee, suñu borom dafa àddu ca wax ja, ndax daf ko wax ne wa in xaaqibtum fa xaaqibu bi misli maa xuuqibtum bihi wala in sabartum.